Leena dafa nekk jigéen boo xam ne bu exemplaire, ndax lu muy liggéey, ñun ñi ko xam, xam nañu ne fu mu ne nii bu jëloon gox gi, vraiment nit ñi nañu kontaan, ndax liggéeykat la. Wone na avant au lit këram ngay jëkk a seet lu muy organiser foofu. Loolu rek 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 mun nga xam ne kii bu yoree fii, gox bi dina dox. Waaw, moo tax ma ñëw teew ko nii.
Programme Leena Jeeju moo ma indi, ndax Leena fierté la ci ñun. Leena ambition am, wax dëgg Yàlla, ni mu doomu Diamaguène Sicap Mbao la dëkk, donc am nañu yaakaar ci moom. Pas-pasam, Leena dafa nekk nit koo xam ne jigéen bu mun góor la, ndax xam-xamam ci goxam, wax dëgg Yàlla, passé na fii. Leena, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko mairie Diamaguène Sicap Mbao, ndax suñu yaakaar dinañ gisee suñu bopp.
Gis naa ne que Leena Diédhiou tey, depuis 2014 la commencé élection yi.
Oui.
Donc ma gis ne que Leena Diédhiou tey moom dafa jóg ak avec en force.
Oui, loolu moo am, ndax Leena dafa nekk loo xam ne lii du ganam. Dem na 2014 élection, Yàlla moo tax première élection am, wax dëgg Yàlla, lu ko rawee tuuti na. Donc dem na ba mu am ay représentants ci mairie bi. Donc dafa nekk koo xam ne du gan ci secteur bi. Donc jàmbaar la, combattante la. Donc vraiment ñu ngi koy remercier cette fois-ci mu nekk sa le meilleur. Waaw, donc maa ngi koy ñaanal Yàlla mu Yàlla jox ko Diamaguène Sicap Mbao ci lu jekk, mu dox ko comme ni mu ko bëggee ba kii dëkkuwaay Diamaguène ñu gisee seen bopp.
Kola maji mang wana kila mang wolu po mangum ka soforo la kola ma yito ni makana ko sola be kane. Leena gi soforo to jale jakula tu ko norok mo kane digi soforo bir kambe mite wuno mu la tu o mam de la bir kambe mite wuno mo gi baraka bitam te baraka bitin kila foko soforo alo geji bure man afanya emak o foko soforo alo mo kane kan magi jogi jogi yingo na won kom rek digi puru ma jogi yingo wula tu ko noro famille ko nore.
Depuis Leena commencé campagne yi?
Yo nano yo nya yo ren a Leena na piyo piyo di campagne.
Ulu nana won ko linta lenye ko lenye gaba lenye feeji arum popu ulu be jaat ula ngento balam ulu ko karibe no mo kana Leena fiken ba o wa tokoleruli sam yande Fass Mbao tal Mam Jara ulu bojo baja alamane yololi bare na kufur babe kaja tokoli bo yo kana akila nana ubanun ke o fananum ulu joji toko tate jaat ulu akila baja sa suumoli suum parce que Leena baja Casamance tuku baje yande Casamance tout ano so pa kontani.
Mangole de ñesole no mango mango yo ko betene mangere di marembe no li wo wuli popo ji mangum no soforo opo kajam na jala ko di kana ala no manje popo wuli nene de fo juma no manje anu yakare o bay to jaati yakare no sana ke no baje anyi leti Casamance tano tan no jamo pour soforo ko tan ka soforo ko re o kanta ano sane fu ko le no kane no kontane kontani di Leena be tan ka kontani ko re ko ku yisene jaati mu kano ni ro rewye mu ju yisen nati wuli Leena abaji kano kani po wuli na baje wuli po baje kano kani Leena no baje. Amta kana ganyen bo no nya de ngese emte kan place na ngese nyaadi yo mba baje ne yo mba baje Leena ba ganyen fu nya sa fano manya ma wala popula kado mu nyanga ni man ku kila ku nyanga meno.
Waa Ndeye, sama cameraman yi ñaaw, xam nga yéen lu ngeen filmé woon rek leerut, barke Yonent bi. Man ak Leena dañoo yàgg nag, depuis 2014 ba tey man ak moom ñu ngi ànd ak Fatou Seck mi ak Ndeye Paan ñoo jiitu ci moom. Booba Leena doon ay benn benn ak ñaar ñaar, ñu nag moom ba tey gisuñu lu ñu métti, gisuñu naqar nag. Mu doon ku gore, ku baax, koo xamante dafa bëgg nit, koo xam dafa jàppale askan bi, jàppale ñëpp. Ñoo ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla jox mais bi, xam naa bu ko joxee suñu doom yi dinañ kontaan, suñuy waajur yi bég, ñu bég ci.
Adama, sa diggante ak Leena Diédhiou kañ la tàmbale?
Waaw, sama diggante ak moom mu ngi tàmbali 2014. 2014 lañ tàmbali ma ak moom, ñu nekk di ànd 2014 ba léegi ñoo ngi ànd. Changé wu ma, Changé wu ma ko man itam. Dëgg Yàlla, ni ma ko téye woon 2014 ba tey noonu laa ko téye, te dama koy gën a téye incha Allah ba Yàlla teg ko ci mairie bi.
Bëgg naa dëggal loolu, ndax Adama moom, gannaaw Yàlla ak yonent bi, Adama ci boppam moo ma xamal kan mooy Leena, moo ma xamal Leena mbëpët bu muy def ci biir dëkk bi, rawatina Diamaguène Sicap Mbao. Donc tey jii moo tax moo waraloon tey jii suñu teewaay bi, ñun waa Oxy 7 TV ñëw teewal ki nga xamante ne mooy Leena Diédhiou. Gannaaw Yàlla ak yonent bi moom la woon. Xanaa Adama, loo wax, looy wax Leena ak loo koy ñaanal?
Leena dama koy ñaanal rek Yàlla yóbbu ko ci kanam, jox ko mairie bi. Te yow yi yéen it Yàlla yàggal leen fi, def seen télé bi ca kaw a kaw, ndax tax ma boole leen réccu ma ko, parce que yéen Oxy 7 TV lu ngeen filmé wul rek baaxut, lu ngeen filmé wul rek neexul, barke yonent bi. Kuy programme te woowu leen rek programme may ba ma ne du neex. Neen Yàlla yóbbu ca kaw ca kanam. Man Lawbe maa leen ko ñaanal, li may ñaanal Leena laa leen di ñaanal ci barke Seydina Muhammad.
Di nuyoo samay yaay, di nuyoo samay parents, ndax taxawaay bii ni bu ma taxaw ci biir GIE bi dañ maa samp. Ay paa ñoo toog ngemb ma ne ma taxawal fii, ñun ñoo la fi teg. Loolu moo tax madame le maire di Léna Diédhiou bu mu ñëwee, man en personne xaw ma ko, dañ maa jox ndigal ne ma ñun lu ñu bëgg moo di nga déglu ki nga xamante ne que kooku moo di Leena lu muy wax. Xam ngeen lan moo ma neex si Leena ba ñuy ànd ci coalition bi? Moo di don de soi pour la patrie. Waxul ak man ngir parti, waxut ak man ngir intérêt personnel, dafa wax ak man ngir intérêt wu Diamaguène Sicap Mbao, moom la wax ak man. Donc man bu may dugg ci politique, dugguma ci politique pour intérêt personnel, dugguma ci politique pour intérêt d'une autre personne. Dama dugg ci politique pour intérêt général, ndax Sénégal gii ni bu baaxee ñun ñoo baax, ñun ñoo baax. Sénégal bu bonee ñun ñi ñoo bon. C'est pas la peine ñun ñi di la jeunesse di jël gaal di dem ci dëkku tubaab yi, tubaab yi jógee seen dëkk ñëw ba fii di jël lu ñun li nga xamante ne loolu lañu fi bàyyi ñu koy yóbbu. Parce que boo gisee loolu di am, mettre ñu l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Te yaakaar naa ne que Diamaguène Sicap Mbao, jeunesse bi yeewu nañu, xippi nañu seen bët yi, xam nañu, gis nañu, xool nañu. Ndax boo xoolee Diamaguène Sicap Mbao, benn jour laa toog, ma dégg télé, monsieur le maire di naan defar na terrain bu Diamaguène Sicap Mbao, jeunesse bi falaaw. Ah, man de dem naa ci terrain bi de, lu ma gis laay wax de. Lan laa fa fekk? Suuf kese. Ma ñëwaat encore, ma ñëwaat encore. Léna Diédhiou ne ma dama bëgg ñi jàpp, nga téye, ma téye, ñi xëcc, ñi ànd liggéey, ñi mun a génne suñu Diamaguène Sicap Mbao bii ni ci guute ji. Ñiy wax taluma leen te liggantewuma leen. Man local bii ni moo ma ñor, te Diamaguène Sicap Mbao moo ñu ñor. Donc Léna Diédhiou ak say xarit yi nii toog, ñi nga bokkal parti, maa ngi leen di remercier, di leen di gërëm, di leen di sant, ndax yàgguñu leen, mais xam naa nit jikko ju ma for ci moom. Xam nga ban jikko mu ma neex ci moom? Day ree rek, reetaan ji rek ak muuñ ji. Ndax xam nga kuy ñàngal moom, même bu dee baax na wala baaxul, doo ko xam, da lay nëb jikkoom. Mais kuy ree won na la jikkoom, nu mu tuuti tuuti, xam nga ban genre façon nit la. Donc sama wax warta gudd, ndax xam naa madame le maire mii di ñëw jàkkaarloo ak yéen ñii di journaliste yi, man mi en personne wóolu naa ko te gëm naa ko te fonk naa ko te xam naa ban genre façon nit la. Politicien ñëw nañu de, ñëw nañu ci man toog wax, ma déglu la, mais bari na si ñoo xamante ne que lu ñu wax si man de saf la, lu ñu wax dooyu ma de. Su ma toogee dinaa leen financer, mais xaalis bu ñu may financer, fan lañ koy jëlee? Yow boo ko amoon, est-ce que di nga laaj mairie bi? Parce que amuloo ko. Mais xaalis bu ñu la jox ne la liggéeyal commune bi, moom ngay jël di koy financer ay jigéen, di koy financer ay jeunes, di koy financer ay góor. Balaa ngay jox xaalis di naan da ngay financer ay nit. Retraité yaa ngi nii de, yaakaar na est-ce que jot ngeen seen kii bi, seen pension? Jotuñu ko de. Te pourtant mënoon na woo retraité yi, woo leen ne leen kaay leen, ma neexal leen si lii, ngeen dem dimbale seen njaboot. Ñeneen ñi ñu ngi ci location, ñeneen ñi amuñu lu ñuy jox seen mbooloo, seen kii, seen njaboot, amuñu dépense. Mais lan moo tax defu ko? Muy dajale ay jigéen, di laaj ay carte d'identité, di leen di financer. Leen rek laa ko mun a dénk de, xam naa mi ngi may dégg, mi ngi na lee taxaw ci fenêtre bi di ñuy déglu. Monsieur le maire, janvier bii nii di ñëw, na nga xam ne que sama yaay ak suñu yaay ñoom ñooy gunge Léna Diédhiou ba si biir mairie bi, mu toog ñu nettoyé fauteuil bi, incha Allahu rabbi.
Maa ngi nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao yépp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu kilifa diine yi, imaam yi fi teew ak ustaas yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Di nuyu kilifa aada yi yépp, sage yi fi teew, sage UCS, sage Aline Sitoé Diatta, sage Gëm Sa Bopp, sage Diamaguène Sicap Mbao yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci seen déplacement. May nuyu délégué de quartier yi nga xamante ne xam nañu enjeu élection locale, ñu def seen choix ñëw assister ñu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Maa ngi nuyu kilifa UCS yi fi ñëw, la directrice des structures, madame Nicole Gakou, la présidente des femmes, madame Niane Awa Ndour, le coordonnateur de l'UCS de Ziguinchor et non moins adjoint au maire de la commune de Ziguinchor, monsieur Taïbou Diédhiou. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Di sant coordonnateur de l'UCS Diamaguène Sicap Mbao, di sant la présidente des femmes de l'UCS Diamaguène Sicap Mbao, di sant La coordonnatrice adjointe, le coordonnateur des jeunes de l'UCS ak ñi mu àndal yépp, la présidente des jeunes filles de l'UCS, di sant ki coordonné organisation jeunes filles yi, madame Fatmata Traoré, maa ngi lay sant di la gërëm ci liggéey bi ngeen def te Mame Dieynaba Sané accompagné la ci. Di gërëm groupement yépp nag, ku lim juum. Sama jàmbaar yu jigéen yi, di ngeen ci xam seen bopp, ndax damay bañ ku ma mere, ndax ku lim boo juumul doo matal. Kon maa ngi leen di gërëm yépp, GIE de famille, association de famille, organisation de jeunes, maa ngi leen di gërëm, di leen sant seen déplacement. Di nuyu artisan yi, gis naa leen, seen président, gis naa la yow président, maa ngi lay nuyu di la sant. Di gërëm organisation des chauffeurs, chauffeur clando ak chauffeur en général, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Di gërëm sama géwél yu ñaawul yii nga xamante ne ñëwuñu pour tëgg kese, dañoo militer entièrement. Maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp, góor ak jigéen. Di nuyu lawbe yi, gis naa seen taxawaay, sant naa leen, gërëm naa leen. Di nuyu alliés yi nag, Papi Sané, maa ngi lay gërëm ci sa décision bu mature bi. Di gërëm Adama Anne ci sa décision bu mature bi. Di gërëm invité d'honneur yi, LDR Yeesal, gis naa leen, gërëm naa leen. Khadim Sarr, gis naa la, gërëm naa la, kontaan naa ci yéen. Di nuyu sama artiste yi nag, di nuyu Yuda nga xamante ne dafa jël tangam fental ma woy, mu doon sama woy de campagne, sama son de campagne. Jërëjëf Yuda. Di gërëm sama infographiste Omar Koli, gis naa liggéey bi, sant naa la. Di gërëm waa GIE Aline Sitoé, bu ma kenn mere nag, parce que ay alliés lañu, dañu ñëw en masse jàpp ci liggéey bi. Kon maa ngi leen di gërëm di leen sant. Di bamtuwaat nag groupement de femmes yëpp ci gox yëpp. Su ma sañoon lim quartier Diamaguène Sicap Mbao yëpp, waaye nag damay bañ a juum, dama koy waxaat. Maa ngi gërëm waa organisation yëpp, xale yi gis naa seen taxawaay. Di gërëm sécurité, sant naa leen, gërëm naa leen, aar ngeen ñu, teg ngeen ñu ci yoon yéen ñëpp, jërëjëf. Di nuyu Kayra Kamben Kafo yi nga xamante ne depuis démb sonnuñu, tàyyiwuñu, ñu ngi def seen njàmbadong di ñëw sama kër di fi animé, te ñoom ñoo waral ñaari jours yi, ndax chaque année dañuy organiser seen 48 heures pour la paix. Ñu ne jagleel nañ ma ko, te ne ma deuxième jour bi mooy dimanche bis bii tey, dañuy taxaw participer ci sa investiture. Kon maa ngi leen di gërëm yéen waa Kayra Kamben Kofo, di leen sant. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla indi jàmm ci Diamaguène Sicap Mbao. Maa ngi ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ak ñun depuis 2014 te ñu dëdduñu, du bàyyi ñu ñoo tax ñu dem, ñun gënuñu leen moo tax ñu des fii, wante Yàlla moo leen soxla, Yàlla woo leen. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xaare leen aljanna. Maa ngi ciy xalaat Michel Kane, di nekkoon président des chauffeurs de clando de Sam-Sam. Maa ngi ciy xalaat Fatou Goudiaby, bokk Mandégan. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen aljanna. Maa ngi gërëm presse bi. Gis naa seen taxawaay, la presse de Diamaguène Sicap Mbao. Macha Allah, kontaan nañu le fait que ngeen ñëw immortaliser événement bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal un plus large développement. Fi presse yu mag yi egg, ngeen egg fu ko raw. Kon jaajëf la presse. Di ñëw nag ci waa Diamaguène Sicap Mbao. Jigéen ñi, dégguma leen de, ana ngeen yéen? Kontaan naa ci géwél yi, tôlier groupe, maa ngi leen di sant. Dañoo am li ñu ñor nag. Li ñu ñor mooy sunu commune, mooy Diamaguène Sicap Mbao. Ñu tàmbali woon liggéey depuis 2014, ne li fi nekk neexuñu, li fi nekk dalu sunu xel. Il faut ñu jóg, takku, taxaw temm, indi fi coppite, may Diamaguène Sicap Mbao xar kanam bu bees boo xamante ne nit ñi dinañ fi dund ci jàmm. Ñu jóg ci loolu ñu tàmbali woon en 2014, fas yéene koo àggali en 2022. Te 2022, leer na ma ne incha Allahu rabbi, Yàlla dencal nañu victoire. Bi ñu jógee nag, jeunesse Diamaguène Sicap Mbao jóg ne ma: yow duñ la bàyyi nga dem yow kese, yow duñ la bàyyi nga xeex yow kese, yow duñ la bàyyi nga taxaw yow kese, nga sonn yow kese. Ñooy nekk sa kanam, ñooy nekk sa ginnaaw, ñooy nekk say wet. Te dañ lay investir sax, parce que nit déposé na liste te kenn votelu ko, waaye yow dañ lay investir, liggéeyal la, votel la, yóbbu la mairie. Looloo waral ndaje bi tey, ñu ànd ci nag ak seen yaay, jigéen Diamaguène Sicap Mbao yépp. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñu ànd si ak sunuy kilifa, les sages jóg, les imams jóg, les délégués jóg. Diamaguène Sicap Mbao dañoo am lu ñu metti. Diamaguène Sicap Mbao, mbënn mi sonal nañu. Diamaguène Sicap Mbao amuñu cadre de vie digne de ce nom. Diamaguène Sicap Mbao, xale yi amuñu fu ñu footballé. Am na ku ko fi wax sànq, boo demee terrain de foot, mbalit bi moo lay accueillir, xet bu bon moo lay accueillir. Waa ana ku ñu dénk Diamaguène Sicap Mbao? Xanaa gisul loola? Soo ñëwee terrain basket, nid de poule yi ñoo lay accueillir, ay pax. Xale yi ñooy cotiser seen bopp jënd panier de basket. Xale yi ñooy cotiser seen bopp jënd ay projecteur. Ana ki ñu dënk sunu commune? Tali yi ñu fi defar, waa Promoville ñoo ñu ko fi indil. Kon defe naa ne ku ñu fi teg, gisuñu benn liggéey bi mu fi def pour population Diamaguène Sicap Mbao. Koo fi laaj ndax xam nga maire, mu ne xamuma ko. Koo fi laaj ngeen mës ndax mës nga koo gis, mu ne mësuma koo gis. Waa est-ce que kooku dañ ko fi teg pour mu làqatu? Dañ koo teg pour mu taxaw askan Diamaguène Sicap Mbao. Kon Diamaguène Sicap Mbao, ci sama programme dama ne nañu àndandoo, xalaatandoo, Wutandoo ay solution pour mbënn mi nga xamante ne moo fiy jëlee sunuy mbokk, moo fiy jëlee sunuy ànd jàmm, moo fiy jëlee sunuy dëkkandoo, ñu jéem koo saafara. Ci loolu nag dama ciy woote ay assises, ndax Diamaguène Sicap Mbao bari na ay expert, koo ci woowul nag du la fekk si. Dama ciy woo xale yi, woo ci jigéen ñi, woo ci mag ñi, woo ñi nga xamante ne nekkatuñu Diamaguène Sicap Mbao te seen xel nekk fi, te ñu bokk fi, te Yàlla may leen xam-xam, ñu toog xalaat wut ay solution, boole ci nag partenaires yi nga xamante ne ñu ngi taxaw temm pour jàppale ñu pour ñu xeex inondation yi, jëlee ko Diamaguène Sicap Mbao. Ma leen di woo ci taxaw ci wàllu environnement, parce que ku wax inondation, environnement bi dafa polluer. Ku wax mbalit, environnement bi dafa polluer. Diamaguène Sicap Mbao, jigéen ñi dañoo sonn ci mbalit yi nga xamante ne mënuñ koo génnee seen kër yi. Oto mbalit yi mënuñu egg fenn ndax inondation yi yàq nañu yoon yi, yoon yi baare nañ leen, gas nañ fu nekk te gisuñu ay résultats probants. Ñu ni nañu taxaw temm génnee fi mbalit bi Diamaguène Sicap Mbao. Ñu ni nañu taxaw temm la nga xamante ne mooy mbënn mu yokk yooyi, yokk insalubrité, loolu yëpp ñu àndandoo jëlee ko fi. Ñu ne nañu defar sunu dëkkuwaay buy cadre de vie. Mag ñi nga xamante ne dañoo retraité, bëgg di génn di tàllal seeni tànk pour seen tension mën a réguler, mag ñi mënatuñoo génn ndax foo taxaw rek ndox maa ngi lay xaar. Suñu littoral bi nga xamante ne géej ba ñu am, sunu doom yi dem di fa sagoo te mënuñ ci lu bari. Ñun ak jeunesse Diamaguène Sicap Mbao dinañu àndandoo defar fa parcours sportif, waaye teg fa ay équipe de surveillance nga xamante ne dinañu accompagner suñuy doom ci seen loisir yooyu. Diamaguène Sicap Mbao, chauffeur clando yi fàttewuñu leen, ndax yoon yi yàqu nañu ndax ndox mi. Dinañu taxaw temm àndandoo ak suñuy partenaire defar suñu yoon yi, defar suñu tali yi, incha Allahu rabbi. Diamaguène Sicap Mbao, Diamaguène Sicap Mbao, sunu marché baa ngi nii nekk en ruine. Diamaguène Sicap Mbao, marché Diamaguène Sicap Mbao daanu na. Diamaguène Sicap Mbao, seen marché Sicap Mbao mi ngi tudd léegi marché mbaar, ndax jigéen ñi dañoo génn lal ci biti, taxawal seeni mbaar di fa jaayee. Ci loolu la ñuy njëkk jóg réhabiliter sunu marché, waaye taxaw marché de quartier yi nga xamante ne jigéen ñu bari mënuñoo egg marché Sicap Mbao, waaye foofu la ñuy dem di daan seen doole. Ñu taxaw nag am fi centre commercial, ndax gis nañu benn commune boo xamante ne bu ñu gën a jege mi ngi nii am centre commercial te ëppalewuñu ay ressources. Pourquoi pas Diamaguène Sicap Mbao? Diamaguène Sicap Mbao, tali Maam Jaara moom mooy masiba bi. Tali Maam Jaara, ku yërëmul chauffeur clando yi, ku yërëmul population bi, moo gestuwul tali waa tali Maam Jaara. Tali Maam Jaara buñ ko defaree dina desservir commune bi yépp, ndax ci poumon Diamaguène Sicap Mbao la nekk. Dinañ ci taxaw ñun ak sunuy partenaire, incha Allahu rabbi, ndax bu national bi feesee, bu national bi amee embouteillage, oto yépp dañuy wutali tali Maam Jaara, jàpp autoroute à péage. Mais tey jii loolu c'est impossible. Diamaguène Sicap Mbao, Sunu hôpital bii nga xamante ne mooy district sanitaire de Diamaguène Sicap Mbao, ñëpp foofu la ñu am yaakaar. Malheureusement, boo fa demee doo am faj boo bëgg, parce que relevé wuñu plateau médical bi. Ñun sunu programme dugal nañ ko ci, waaye poste de santé yi ñu taxawal ci yenn gox yi, maa ngi jël exemple Nasrulaay, maa ngi jël exemple Fass Mbao, maa ngi jël exemple Mandela. Bu Mandela sax dafa doxut, bu Nasrulaay ndox mi moo lay accueillir, bu Fass Mbao de même. Dinañu taxaw réhabiliter sunu poste de santé yooyu, mais defaraat ci partenariat boobu nga xamante ne moom la ñu taxawal, ñu defar tabax ay poste de santé ñi nga xamante ne soins yi da leen sori. Ñu ñëw nag ci artisan yi. Barki démb rek def ngeen fii seen événement, invité waa Diamaguène Sicap Mbao yëpp, ñëpp gis liggéey bu rafet bi ngeen di def. Artisan yi, incha Allah rabbi, seen maison de l'artisan ñu ngi ci xalaat te dafa war a taxaw. Mécanicien yeeg ñëpp xalaat nañ leen. Diamaguène Sicap Mbao amut lycée, xale yi sonn nañ, dañuy am seen BFEM war a dem lycée. Boo demul lycée Mbao, yaa ngi dem lycée de Thiaroye. Diamaguène Sicap Mbao, sunu partenaires yi taxaw nañu avec l'aide de l'État pour ñu taxawal fii un lycée digne de ce nom. Diamaguène Sicap Mbao, CEM yi ngeen fi am ñaar kese la. Xale yi ñu ngi admis à l'entrée en sixième te ñu ngi ñaan ñu gën a am. Malheureusement, ñaari CEM yi mënuñu jël en charge xale yooyu. Seen parents yi dañuy obligé di leen fayal école privée. Ñu ngi sant nag le secteur privé local bi nga xamante ne moo ñu ci accompagner, di leen gërëm une fois de plus. Waaye nag service public dafa war a am. Dinañ ci taxaw avec sunu partenaires yi, avec sunu ressources additionnelles yi, pour ñu am yeneen infrastructure scolaire yoo xamante ne xale yi dinañu mën di jàng. Diamaguène Sicap Mbao, gestion communale bi dafa yàqu, amuñu fi benn bonne gouvernance. Sunu programme, non seulement état de droit bi dinañ ko fa promouvoir, waaye dinañu instaurer la bonne gouvernance. Diamaguène Sicap Mbao, jigéen ñi sonn nañ. Diamaguène Sicap Mbao, jigéen ñi tàyyi nañ. Diamaguène Sicap Mbao, jigéen ñi damm nañ. Yàlla dénk ma nag wàllu jigéen, may xeex pour autonomisation de la femme fa may liggéeyee. Ma am ci expertise avérée. Ma leen di xamal ne leen, incha Allahu rabbi, bu ngeen ma tegee fii ci commune bi, man ak yéen, samay sœur, samay doom, samay ànd jàmm, samay yaay, leenaay taxaw pour seen autonomisation, incha Allahu rabbi. Diamaguène Sicap Mbao, damay ñëwaat nag ci jeunes yi, parce que benn stade, benn terrain municipal jotul pour, doyul pour jeunesse bi. Dañu war a épanouir. Dinañ taxaw tem ba zone yi nga xamante ne dañu ne ay zone yu ndox mi yàq la, ñu seet lu ñuy def ba zone yooyu ñu récupérer ko, def fa ay infrastructure sportive yu xale yi mën a fowe, yu xale yi mën a développer seen talent. Diamaguène Sicap Mbao, benn terrain de basket kese moo am. Benn terrain de basket doyul pour xale yi. Waa Nasrulaay soxla nañ, waa Diacksao 2 soxla nañ, waa Sam-Sam, ñetti Sam-Sam yëpp soxla nañ, même waa Mandela soxla nañ. Dinañu taxaw temm, incha Allah, démultiplier infrastructure yooyu nga xamante ne day permettre xale yi ñu développer seen talent en matière de basketball. Kon defe naa ne Diamaguène Sicap Mbao, lim ci lim, li ma fi lim, macha Allah. Waaye damay ñëw ci troisième âge, ci wàllu santé. Troisième âge dafa sonn aussi. Plan Sésame lañ leen defal, waaye balaa nga see jot da ngay sonn. Ñun suñu programme dañu fas yéene teg wala jagleel mag ñooñu benn fonds boo xamante ne dinañ leen accompagner ci seeni soins, incha Allahu rabbi. Tout tànk yi, xale yu ndaw yi, vous allez convenir avec moi que à part case de santé bi ñu am, amuñu benn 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 lieu d'épanouissement fii ci Diamaguène Sicap Mbao. Ñoom it dinañu taxaw, incha Allahu rabbi, ba ñu am seen espace de jeu, seen aire de jeu bu leen di accompagner ci seen croissance, bu leen di may un lieu de loisir. Diamaguène Sicap Mbao, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne ñu bari wax nañ ko fi, candidat yi bari nañ torop, waaye defe naa ne ubbi ngeen seeni bët, ubbi seeni nopp, déglu discours yi, déglu waxtaan yi, xool bu baax profil yi. Te defe naa réeree woo leen mbir ne kii fi taxaw di madame Goudiaby Léna Diédhiou moo présenté le meilleur profil pour Diamaguène Sicap Mbao. Kon Diamaguène Sicap Mbao, bu ñu kenn nax, Diamaguène Sicap Mbao, bu leen kenn nax, taxaw leen temm, jël seen musóor yi, jigéen ñi takk ko seen ndigg, góor ñi gën leen serrer seen ceinture yi, ba au soir du 23 janvier 2022, incha Allahu rabbi, ñu voté la liste de l'UCS Mbooloo avec tous les alliés yi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak ñun, mooy waa GIE Pastef, muy waa mouvement Gëm Sa Bopp ak yeneen responsable yi, ak mouvement des jeunes, mouvement, groupement des femmes. Damay gërëmaat jigéen ñi fi déplacé wu, waa Jaksaaw 2 ak ñi mu àndal, ñi ñu àndal yépp, waa Sam-Sam 1, Sam-Sam 2, Sam-Sam 3, waa Sicap Mbao, waa Dar Rahman, waa quartier Abdou Ndiaye, waa Cité Mandela ak ñi ñu àndal yépp comme ay cité, waa Fass Mbao, Medina Fass Mbao, waa Nasrullah, waa Taïf, waa Sicap Mbao extension. Maa ngi gërëm Cité Millionnaire, maa ngi gërëm ñëpp, waa Diamaguène ñëpp. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm délégué de quartier Cité Mandela mi déplacé wu, di kontaan ci yow, di gërëm imam yëpp, di gërëm jeunes yëpp, di gërëm presse, di gërëm géwél yi, di gërëm sage yi, di gërëm lawbe yi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, toute la population de Diamaguène Sicap Mbao. Maa ngi leen di jox rendez-vous ci biir campagne bi. Bu ñu paree, ñu dem élection, incha Allahu rabbi, ñu gagné. Ma ànd ci ak conseillers yëpp nga xamante ne ñoom ñoo ñu investir ci liste bi. Maa ngi leen di ñaaxaat ci liggéey bi. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jox rendez-vous ñëpp le 23 janvier 2022. Wasalaam.